Jërëjëf mbokk yi di seetaan, ñoo ngi ànd ak Bassirou, ñu bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xamante ni ñooy seetaan. Bass, naka nga def?
Bon, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooleem auditeur ak auditrice ñi nga xamante ni ñu ñuy seetaan ci sortie bi nga xam ne moom lañ def ni bëgg a waxtaanee, am luñ jot a waxtaanee ci li nga xamante ne nii moo ñu tax a jóg ñun ndaw ñi, muy mouvement bi nga xamante ni mooy mouvement Info Force Ouvrière.
Force Ouvrière, mouvement bi mel ni nag mouvement bi fi mu ne nii mooy commencé am jëmm. Bu nekkoon loo xamante ni lu ndaw la, léegi am na jëmm ba taxaw, ndaxte législatif yi dox ngeen ci jéego yu rëy. Ngeen fàttali ñu législatif yi, mouvement bi na la ci taxaw woon.
Waaw, donc xam nga mouvement bi dafa nekk mouvement boo xam ne dafa yàgg di dox. Xëy na peut-être ñun yàgg nañ ci def ay réalisation au niveau de Diourbel, ñu ci bari ràññee na ko, parce que élection yi passé am na ñu ci àndaloon di ci liggéey. Donc mouvement bi ñu ko créé depuis 2021, ñu ko créé au niveau de Dakar. Assemblée générale bi foofu lañ ko defoon, Grand Théâtre. Donc andi ceeg ay kilifa yi, 14 régions yi yëpp ñëw, 47 départements yi ñëpp teew. Ñu fal benn bureau boo xamante ne ni bon, bureau provisoire lañ koy wax. Donc bu ñu ko falee, ñu dénk ko ki nga xam ne mooy Issa Dieye pour mu coordonner ko dans 6 mois. Après ñu xool naka la ñuy defaat pour taxawaay ci diggante bi boobu la nag affaire yi xaw a xat, ñu nekk ci di liggéey. Mais boo xoolee 14 régions yi yëpp ci Sénégal, ñi ngi ciy développé lu am solo, surtout au niveau de Diourbel, parce que Diourbel yaakaar naa ne mouvement Force Ouvrière moom am na taxawaay bu am solo boo xamante ni ñu ngi ko taxaw ba au niveau national reconnaître loolu. Parce que boo xoolee élection yi passé, ànd nañ ci ak APR, te bi ñuy dem ak APR du lu ñu APR jox, suñu propre moyen lañ génne, parce que ñun dañu ne artisans yi dépassé nañ fi nga xam ne dañu war a tàllal loxo ñi ci teg dara, dañu war a jóg pour dem liggéeyal seen bopp. Donc ci loolu la ñuy dox. Mouvement Force Ouvrière, objectif bi loolu la, parce que instance yi la ñu wax. Te donc nag dépassé nañ fi nga xam ne dañu bëgg fi nga xamante ni fi ñuy joxee ndogal yi, pourquoi pas artisans yi mënuñu am accès foofu? Parce que artisan bi war na mën a nekk un ministre, war na nekk un présidence, war na mën a nekk conseiller, war na mën a nekk truc leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Donc
Kon mu mel ni seen àq ak seen yelleef ak taxawaay bi nga xamante ni tey am ngeen ko daanaka ci buy ubbi mbir wala bu ñuy tëj mbir yëpp, yéen a nekk ci biir, muy ko am kër, kii defar oto, kii def leen ak leen yëpp. Daa mel ni taxawaay boobu ngeen bëggaat gars yi gën kaa xam, gën leen ràññee ko, moo tax ngeen bëgg dugg ci instance.
Waaw, d'accord, parce que boo xoolee tey artisan bi ku sol yére bu rafet moom la, tabax bu baax moom la, oto bu rafet moom la. Tey boo sañse woon noo mën di mel ci àdduna, oto boobu yor lu mu cher cher cher, bu paanee doo xalaat lu dul artisan bi. Artisan bi moo la mën a jàppale si loolu. Boo solee yére bu rafet aussi, artisan bi la. Lépp loo xam ne lu fiy dox, dara mënul dox sans secteur de l'artisanat, mënta nag. Kon artisan yi ñoo téye réew mi. Beneen bi ci topp, artisan yi ñooy voté. Si boo xoolee kuñ fi falu nga falu. Donc nag buñ tollee nag si benn moment boo xamante ni ñun dañuy jàppee comme benn chiffon boo xam ne dañuy ñëw utiliser ñu, suñu paree sànni ñu fële. Comme boo waxee ñu ne artisans yi jànguñu, duñu ay intellectuel. Intellectuel mooy lan? Donc nag ci biir loolu ci lañ jóg fippu taxaw ñun artisans yi, parce que boo xoolee tey même artisans yi ci seen biir, ci suñu biir, am na ci ñoo xam ne tey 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 mën nañ yor Sénégal, loolu leer na ma. Am na ci ñoo xam ne tey mënuñu nekk ay député, am na ñoo xam ne tey mën nañu nekk ay maire ak leneen ak leneen ak leneen. Lépp loo xamante ni ci Sénégal rek muy cër ndombal tànk rek, artisan bi war na ko mën a doon. Donc nag combat boobu nag ci la ñuy combat. Donc ñu moo tax ñu taxawal mouvement Force Ouvrière, ne il est temps, jot na ñuy jóg liggéeyal suñu bopp, gëm suñu bopp, doxal li nga xam ne moom la ñu doxal. Parce que élection yi nga xam ne moo passé, biñ ciy dem ànd ak APR, laajuñu leen 100 francs, suñu moyen bopp lañ génnee. Parce que donc booba ànd na ci le ministre de Dame Diop. Bi ñuy wax biñ def nañ fi caravane boo xam ne Sénégal yëpp gis nañ. Bi ñu ñëwee dañ ko ne suñu propre moyen la ñuy génnee. Pourtant am na ñoo xam ne taxawoon nañ ne mais soppeekoo gën a gaaw, ànd ñoo ak APR, xëy na ànd nañoo ak APR. Bañ demee enveloppe la yëkkati duñu ko jox, ma ne ko soo enveloppe amee enveloppe boo ñu jox téye ko, enveloppe taxu ñoo jóg, dañuy génn suñu propre moyen. Bi ñu génnee def suñu manifestation ba pare, def caravane bi, bi ñuy tëj caravane bi ñëw na, bi mu jëlee parole lan la njëkk a wax? Lii mooy engagement. Ñëw ngeen sama kër, mu yëkkati enveloppe bi leen jox, ngeen ne enveloppe taxu ñoo jóg. Kon donc lii mooy gëm-gëm. Mais nag bon, peut-être mooy loolu.
Li Yàlla dogal dogal na ko.
Yàlla dogal dogal.
Mais sa biir wax sànq ñu dégg la, mu mel ni da nga ne 6 mois ngeen fayoon ki nga xamante ne nii mooy Issa Dieye. Ci diggante bi ay xeet am fi, ay programme am fi, yeneen ak yeneen am fi. Dafa mel ni ay assemblée générale kon donc war naa mën a taxawal. Est-ce que assemblée générale yooyu jàpp ngeen ko wala war ngeen kaa def?
Waaw, donc ci dynamique boobu lañ nekk, ci liggéey boobu.
Maanaam 3 ans la.
Dañ ko faloon.
3 ans la.
Dañ ko faloon.
Durée bi jeex na. Le 20 2021 la woon.
Mu mel ni ci biir wax ñu dégg la sànq nga wax ki nga xamante ni mooy président bi di Issa Dieye, ngeen faloon ko, mu defoon ab liggéey ci diggante 3 ans, 3 at yoo xam ne liggéey na ko, délai ba jeex na. Dafa mel ni ay renouvellement war naa jot, comme que da ngeen taxaw léegi pour jëmmal seen bopp. Renouvellement yooyu xanaa boobu ba léegi lan moo ko tardé am, wala boog war ngeen kaa war a mën a jàpp pour def ko?
Waaw, donc renouvellement boobu war na mën a am ba xam ndax dañuy maintenir ko mu continuer comme lañ ko dénkoon, wala dañuy jël keneen jox ko keneen. Loolu yëpp war na mën a am, parce que suñu daje bii Thiès barki démb, ci loolu lañ doon waxtaan. Bi ñu waxtaanee tënk, ñu xool parce que boo xoolee mouvement Force ouvrière, 14 régions yi, bari na ci ay régions yoo xam ne dem nañ fa pour installer li nga xamante ni ka fa nekk jëmal fa mouvement Force ouvrière, muy coordinateur bi, président bi nga xam ne moom moo fa nekk. Donc depuis boobu léegi, après mu amaat ay arrestation ci diggante bi. Bon, liggéey bi demeetul noonu, gars yi xaw a stand by tuuti. Donc nag ci biir loolu ñu jógaat, ñu ne lan moo tax, parce que comme dañ ne mouvement politique la ñu wax, te politique bi ñuy def ñun xam nañ ne leer nañu ne suñu jógee pour def politique rek affaire yi leer. Donc nag ci biir loolu ci lañ toogaat, ñu defaat jàngat, te élection présidentielle yi nii di ñëw 2024 yi.
Focus 2024.
Focus 2024, bëgg nañ ci dugg ba ñëpp xam ne dugal nañ ci suñu loxo bu baax.
Ah, force vive, force ouvrière dañ cee bëgg a tax rip ci 2024
Dañ cee bi. Bu baax, takk si répp ci loolu lañ bëgg parce que.
Da ngeen wut candidat wala da ngeen di ànd?
Non, lu ne mën naa am, mais xam naa ne le 16 lay leer.
Le 16 mooy kañ?
Le 16 mooy samedi.
Fan la affaire bi daa amee?
Donc mu ngi am résidence Khadim Sylla.
Njaareem.
Njaareem.
Ngeen war a tabbuwaat ku bees ku jiite mbir moom.
Voilà, donc dinañ ci waxtaan ci jour ba peut-être.
Def installation Diourbel.
Installation bureau bu Diourbel dañ ko war a maintenir, c'est parce que comme man dañ ma ko dénkoon mu nekk comme coordinateur Diourbel, parce que biñ nee Diourbel, man ak Sele Ndiaye ak Tako Kandji, Dame Mbow ak Moustapha Ndiaye ñoo demoon ci journée de lancement bi Dakar. Bi ñu demee tamit, man dañ ma ko dénk. Bi ñu ñëwee ñoom au niveau national, nee nañ ñoom problème mu Diourbel moo leen jaaxal. C'est parce que problème Diourbel, dëkk bu ñu dem am nañ problème mu kan mooy jiitu. Dañu mujj def ay élection. Doo xoolee presque man fii à Diourbel, man ak Sele ñoo ko fa waroon mën a xëccoo. Nee na moom ci boppam, man lu ma soxla sox pare na ci pour loolu. Donc kon ñu wëlbati ko, moom mu dénk ma ko, waa Diourbel, mouvement Force ouvrière pour région de Diourbel jël ko dénk ma ko, ma ciy doxal doxal bu am solo tamit, ànd ko ak équipe bi ak moom Sele Ndiaye. C'est parce que ku ni naan ku jiitu, xaw ma nuñ ko fakk Sele.
Waaw.
Donc boo jiitoo, boo amul lu la kii.
Dimbale dëgg.
Dimbale dëgg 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 pour nga dem du yomb. Mais malheureusement depuis bi ñu ci nekkee ba léegi, jiital na ma te fakasalu ma benn yoon, parce que lu ñu wax mu ne moom la. Donc kon loolu dama ko ci remercier encore une fois, di ci remercier tamit waa région de Diourbel, parce que boo xoolee tey région de Diourbel, lu ñuy wax mouvement Force ouvrière, man la ñuy wax. Kon donc man maa fi ne. Donc loolu pour ñu valider loolu aussi tamit au niveau de région bi yëpp, ah, région bi, commune bi, département bi, lépp, waaw, ba Ndindi yëpp ñu ngi ci. Donc kon dañu war a valider loolu pour xamal ne mouvement Force ouvrière léegi valider nañ lii, moom moo fi nekk, te ci conditions yi la ñuy doxee. Donc ci moment boobu lañ nekk. Le 16 nag ci la war a lépp war a xewe, ci la war a lépp war a leere aussi tamit, parce que boo xoolee mouvement Force ouvrière dafa nekk mouvement boo xam ne beneen affaire la.
Kon mouvement Force ouvrière mën nañoo jàpp tailleur baa ngi fi, mécanicien baa ngi ci, corps de métier gi xam ne yëpp ci côté artisanat ñu ngi ci.
Parce que boo xoolee corps de métier artisan, 127 corps de métier. Mouvement Force ouvrière, képp koo xamante ni am nga métier, yaa ngi ci biir. Képp koo xam ne rek am nga métier rek, yaa ngi ci biir. Dafa boole corps de métier yëpp, parce que bari na ay mouvement yoo xam ne ñu ngi fi région de Diourbel, mais génnuñu Diourbel, mais kii au niveau national, international, amul fenn foo xam ne da nga taxaw tudd fa mouvement Force ouvrière te amuñu fa ñoo xam ne ñu ngi installé foofu ñuy dox ci mouvement Force ouvrière. Kon donc nekkul mouvement bu mag bu ndaw, mouvement la boo xam ne dafa yaatu, mouvement la boo xam ne aussi tamit nit ñi gëm nañ ko, artisans yi bëgg nañ ko. Parce que non seulement man artisans yi dañ may interpeller, sama statut yi muy dugal, donc dañ may interpeller ñu bari ñoo xam ne ñu ngi Dakar, ñi nekk feneen, ñoo xam ne amuñu woon information bu leer, mais dañ may woo ne ma léegi dañu bëgg nga agité ñu. Man leen non, mouvement Force ouvrière am na Dakar, am na fii, am na fii, représentant bi kii la, représentant bi kii la. Damay mujj woote, ma coordonné ñoom, mu agité leen foofu, ñu commencé liggéey. Kon donc parce que ñu ci bari dañ ne kuy waliyaan fi nga tëgg sa tëgg sa da nga tëggul. Comme dañu tëgg nag, ñëpp dañu babee ko pour ñëw ñu liggéey secteur l'artisanat dem kanam, artisan yi gis seen bopp ci mbir yi, même secteur informel bi ñëpp ñu ngi ci biir. Parce que ku ne artisan, donc secteur informel bi ñu ngi ci biir, parce que artisan dafa yaatu. Dafa yaatu, bari na ñoo xam ne tey ñu ngi jàppe seen bopp leneen te ay artisan.
Mu mel ni kon le 16 la lépp di xew, ci la mbir mi di leeree, ci après yeneen daje yu amaat.
Dëggal seen bopp ci 2024 bi, kii di Bassirou day samp na nëb wala déet?
Dañ koy
Donte dañ laa dénkaan nga yoroon ko coordination bi, da ngay génn bàyyi Sele wala dañuy bàyyiwaat ki nga xamante ni mooy Bass mu wéyal?
Dañ koy installé.
Waaw, donc loolu ci biir loolu lu ñu waxtaan la ba tënk la. Parce que mooy comme li ma la wax rek, tiraillement amul, xëccoo amul, lu ñuy valider la. Donc ñëw pour installer, wane ne peut-être lii moom moo fi nekk te ci lii la ñuy dox, parce que depuis boobu léegi ci loolu la ñuy dox.
Mooy Bass la ñuy installé waat.
Bass Voilà, muy noonu.
muy équipe bi nekk ci ginnaaw. Ñu liggéey.
Ñu àndandoo.
Dëggal seen bopp. Léegi artisan yi dañoo bëgg a laaj seen wàll ci réew mi, seen baat ci réew mi, seen place ci réew mi, ñu delloo leen ko. Kon 2024 bi di daal mën nañoo am yàqin ne waa Force ouvrière dañ leen dégg Sénégal, ñuy dégg ñëpp.
Waaw, info moom, Force ouvrière moom, élection 2024 yi nii dinañ leen dégg fu sori.
Takk ci rib.
Dinañ ci tax rek parce que pare nañ pour loolu. Depuis boobu ñu ngi ciy liggéey te dañuy lancer appel nag tamit, message boobu ne dañ koy joxe pour artisans yi, seen i carte d'identité, parrainage bi muy fii, nañu téye seen i carte d'identité, xam ne kuy tëgg kuy waliyaan da nga tëggul, te comme tëgg nañ nag ñun nañ pare ba nga xamante ni aussi tamit danañ ci gis suñ bopp, artisans yi mën a am changé beneen xar kanam bu bokkul ak boobu. Su boo xamee artisans yi sonn nañ, kenn boolewu leen ci dara, nit ñi jàppewu leen ko, te fii artisan noble la, comme ni ma koy waxee à chaque fois. Artisan li mu mën dépenser par jour, bureaucrate mënu ko dépenser par jour. Bu ñu ko tegee ci yoon, mën na ñàkk léegi, suba mu dem wuti leneen te da koy am. Kon donc artisan bi nekkul benn n'importe quel kii ba nga xamante ni dañ ko bëgg a jàppee comme benn genre. Loolu moo fi jeex. Fi instance yi fi gars yi di dugal loxo teg bouton, foofu lañ jëm te foofu lañ jëm te foofu lañ àgg, àgg nañ foofu te foofu lañ jëm.